Ñëwaat.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi fi rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu ñi may seetaan ak ñi may déglu. Man la Badara, nekk marché central Thiès, tailleur. Waaw, maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Noo dundee Covid 19 bi tombé Korité bi?
Waaw, instant bii de xanaa metti ñu koy dund. Waaw, ñu ko dund di sant Yàlla rek. Waaw, corona bi moom ñëw na ci anam boo xam ni, waaw, sant rek, ndax ñun heure bi daan na fekk fii kenn daa fi xaj, mais xam nga feebar bi ak corona bi moo tax lu baree baree bari amul. Ñaw yi wàññeeku na, client yi ñu baree bari ñëwuñu, ay ñaw simple rek la ñuy ñaw.
Kon daal ren bari woo leen ay ñaw?
Non, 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 ren moom bariwuñu ay ñaw ren moom.
Xanaa marché bi ñu tëj 17 heures war leen déranger?
Waaw, non, ci benn côté déranger nañ, ci benn côté tamit liggéey bu méttee métti amu fi, ndax am na ñu bari ñoo xam dañoo mujj obligé jël seen machine yóbbu ko seen kër. Ku ci mel ni man, ma sama machine yóbbu ko sama kër. Waaw, ndax 19 heures la ñuy wàcc, te boo xëysee presque 8 heures, 19 heures, heure bi dafa gàtt ak koor. Ku ne xam ne liggéey koor dafa métti. Boo xëysee suba gi doo ndekki, doo añ, te doo ko mën a boole ak rythme bu métti bi. Moo tax liggéey bi tenkam tenkam lay def. 19 heures bi, waaw, 19 heures bi daal ci benn côté arrangé nañu, mais tamit xaw naa gàtt.
Yow da ngay def ay ñaw, di ñaw prêt-à-porter di jaay, wala ku la indi tissu rek nga ñaw?
Waaw, ça dépend rek, ça dépend. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne la ñawal ma, jaay ma. Am ñoo xam ne waaye nag lu ci ëpp nag ñi ñooy indi seen tissu, ñu ñawal leen, après ñu dem.
Lan mooy tendance ren bi?
Waaw, ren moom xanaa voile assuré ak mousseline, trois couleurs yi ak choix bi ren daal. Waaw, ren daal loolu daal moo fi xaw a nekk tendance.
Loo leen koy ñaw, robe tey?
Waaw daal, waaw, dañ koy ñëw robe, robe daal moo ci ëpp. Waaw, robe moo ci ëpp, mais am na ñu ko ñëw tay baas.
Ça va bien, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, xanaa jéem ko gérer rek. Waaw, topp charte yi ñu digle, ku nekk rek bàyyi ci xel, ñu gën a kii rek, comme ça incha Allah Yàlla dina ci def jàmm.
Est-ce que légume tuuru na ci marché bi?
Légume, non, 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 mais xam nga d'habitude période bi buñ fi tolloo, légume ni nga ko doon amee dafay gën a am hausse. Léegi tu es obligé comme ça, léegi marché boo ñëwee prix bi dafay gën a cher parce que ni nga koy amee la, loolu moo tax.
Waaw, d'accord, prix bi day gën a cher jamono ji.
Waaw.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek.
Kon daal jaay bi dox na fi mu ne nii wala avant?
Non, non, avant mbas mi la gënoon, parce que période bi xam nga nit ñi tamit ñu ngi confiné wu, génn ñu seen kër yi, demuñu, xam nga nit ñi liggéeyuñu, waaw.
Loo xalaat ci marché bi ñuy tëj 17 heures ak jamono ji nga xam nit ñi ñu ngi préparé Korité bi? Est-ce que waruñu ko woon tijji ba sax 19 heures, ndax lu ne mun na fee mu xaj na fi fi mu ne nii, ndax marché bi xam na lool?
Waaw, mënoon nañ ko prolonger ba ay 20 heures, comme ça nga xam te nit ñi dinañ mën a am possibilité ñëw ci marché bi, jël jënd li ñu soxla daal, waaw.
Ba yéen ngi jël seen précaution bu baax?
Bien sûr.
Merci.
Am nañ gel, am nañ gel, am nañ ay masque, waaw, te dinañ raxasu. Comment?
Mun nga ñëw détaillé prix?
Waaw, par exemple bu dee
Ban légume moo yokkoo?
Bu dee tomate fraîche bi, ñu ngi ko doon jaayee avant kii bi ay 800, mais léegi yaa ngi koy am ay 1500, bu wàccee ba wàcc 1200 la yam. Waaw, bu dee kaani bi léegi egg na ba kilo 4000, te doon na jar ay 2000, affaire yooyu, waaw. Affaire daal cher na daal, waaw.
Est-ce que yéen ñi jaay di ngeen ci génn?
Waaw, xam nga tamit bu fekkee da ngaa tàmm di yëngu ci lii, xam nga tu es obligé lii rek nga mën a jaay, waaw. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbale daal, mbas mi jóge fi, parce que nit ñi sonn nañ trop, waaw. Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci.
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Oui, damay pose cils. Oui, damay pose cils kay. Pose cils ak rëdd make-up bi ak pose ongle.
Noo leen koy dundee jamono ji?
Ah, jamono ji ak période corona bi nii, dañoo foogoon sax clients yi ak clientes yi duñ ñëw, mais instant yi clientes yi ñu ngi ñëw daal. Mais ça va, alhamdulilah, à part xataay bi ak corona bi daal, loolay problème bi.
Mais yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax?
Oui, ñoo ngi di suñ bopp bu baax a baax.
Ma ni jamono jii nii ak corona bi laa wax, fii xam na ne marché bi.
Oui, torop sax xat na moom, doo am sax fu nit toog, dañuy buuxante rek.
Ba yéen a ngi takk seen masque?
Waaw, ñoo ngi takk suñ masque moom.
Kon daal yéen a ngi jël seen méthode.
Waaw, di ñaan mbas mi jóge fi si barke Khalifa Ababacar, incha Allah Yàlla baax na. Waaw, amiin, merci, ok.